Internetu Dakar Live TV, Click Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la rek jàkkaarloo ak yéen, waaye tamit mbégte la jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diouf, fas yéene Sekk ak moom waxtaan. Li ñuy waxtaan nag bokk na ci coow li nga xam ne moom moo jug ni ki jamono ji, soxna si ñuy wax Mame Wallo, kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati teg ko ci ndodd Ameth Thiou. Ñu fas yéene nag topp wax ji. Ki ñu toogal nag moom mi nga xamante ne moom mooy Moustapha Diouf, yaayam ak yaayu Ameth Thiou ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Leeral yépp rek dina ko daal di indi, bu ko defee sénégalais yi gën a xam coow li naka la demee ak lan moo koy saafara. Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay soxna si, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay yéen ñëpp, di nuyu waa télé bi, di leen ziar, di leen jox seen yëguwaay te di leen wax ne agsi ngeen ci jàmm, waaw.
Alors Moustapha, ma bëggoon a xam tey lan ngeen bokk ak Waalo ba sëy dox ci digganteem ak magu Ameth.
Waaw, maam Waalo moom papaam bi ko jur, moom maam Waalo, maamam bi jur papaam ak sama maam bi jur sama yaay, jur yaay Ameth Thiou, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, Malicoumba Faye moo jur Fan Ndiaye, Fan Ndiaye moo jur sama yaay, jur yaay Ameth Thiou. Malicoumba Faye moo jur Marème Ndiaye, Marème Ndiaye jur Aliou Ngom mi jur maam Waalo. Ñu nag maam Waalo ay doomu nijaay ak doomu bàjjan lañ.
Kon loolu mbokk la. Alors bi coow li jógee, ki nga xam ne moom moo di Mame Wallo yëkkati ay kàddu wax ne Ameth Thiou toppatoowul ay doomam. Coow loolu lan nga jàpp ni tey moo tax mu yëkkati kàddu yooyu wax te sëyul woon ak Ameth Thiou?
Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek. Waaw, maam Waalo su waxee lool xëy na mer la. Waaw, mer la, ndax li tax mu doon mer mooy peut-être ndax am na foo xam ne bii soo fa tolloo, ku mel ni Papa Diouf, ku mel ni Ameth Thiou, ku mel ni Papa Ndiaye Thiou, du ñu n'importe qui. Aussi tamit amuñu jot boo xam ne bii chaque jour ñu war a mun a woo nit. Man mii di wax ak yow ni Ameth Thiou tey presque maa ngi moom ñoo gën a bokkee, gën nañoo jegante, waaye li ñuy gën a jegante, su ma ko déggee tey bu subaa naa am xel bu toll ne sax du ma ko woo, ndax xam naa ne am na ci yeneen yu mu nekk yoo xam ne bii bokkut ak man li ma koy doyee. Dinaa ko woo jàmm sante ak moom, moom daf may woo, ñu nekk si jàmm ñun ñëpp foo ree. Li mu war a def ci famille bi mi ngi koy def.
Yow kañ nga gëj a déggante ak Ameth Thiou?
Man Ameth Thiou bi ma ko wax dëgg yàlla, bi may gëj a déggante ak moom presque motul un mois. Waaw, motul weer. Maa ngi déggante ak moom wax dëgg yàlla. Waaw, doon na xale boo xam ne xale bu ñu bëgg la, bu ñu respecté la. Waaw, bëgg na famille am, lu xew ci famille bi Ameth day ñëw. Ak lu mu mun a doon. Barki Dembo Njaay la sama rakk bi bu topp ci man gaañu, Ameth dafa ñëw def fa lu mu war a def, def ko faa def. Waaw.
D'accord. Mame Wallo kan la doon sëyal ci famille bi?
Mame Wallo Alioune Samb la doon sëyal. Alioune Samb mi ngi Italie, Espagne, moom la doon sëyal. Alioune Samb moom, comme li ngeen doon wax, waaw, bon, Alioune Samb aussi dañoo war a leeral suñu waxee Alioune Samb dafa am problème.
Kan mooy Aliou Samb laataa ñoo dugg ci
Alioune Samb mooy jëkkëru Maam Waalo ki takkoon Maam Waalo te am ak moom ñaari doom, am ak moom Modou Ndiaye ak Sëñ Fallou.
Lan la bokk ak Ameth Thiou?
Moom ak Ameth ci ñoo bokk ndey ak baay.
D'accord. Problème bi ñu wax ni moom dañ ko tëj ci kaso bi, ñu bëri jàpp ni peut-être wàllum agression la bu mu def Europe wala drogue bu mu jaay la ba tax ñu tëj ko peine bu sori boobu. Boo ñu doon wax tey lan moo tax ñu tëj ko?
Waaw, comme ni nga wax rek, xalaatu africain suñu la nee jàpp nañ ko Europe, ñu da yaakaar ne drogue la wala dara. Alioune Samb doon na koo xam dafa bokk na ci famille bu riche ba tax na du def lu bon, xamu ko sax. Lii problème am mooy jabar la fa amoon, jabaru tubaab la amoon, moom la jàppanteel. Europe soo fa jàppanteeg nit ku ñuul sax, jigéen sax ñu téye la, waxuma la ak tubaab. Jabaram la jàppanteel, am ak moom problème, ñu téye ko ci loolu lañ ko téye, jàppante xeex bu mu xeex ak jabaram. Kese, amul beneen leneen lu nit mun a wax ci moom. Am na fulla, am na ngëm-ngëm, ah, liggéey moo ko fa yóbbu. Waaw, suñ demee aussi ak lu mu mun a doon, Waalo sama cousine la, te Waalo xawma ko ci lu bon, musuma koo dégg ci lu bon, te musuma koo gis ci lu bon. Lii da koo rëcc, wax bii mu wax ni da koo rëcc. Waaw, da koo rëcc, si da koo rëcc, te parce que doonul loo xam ne bii, ah, man leer na, xam naa li ci xolu maam Waalo moom tamit. Lu bon nekkul ci xolam.
Alioune Samb, peine bi ñu ko tëj ñaata la?
Non, wax dëgg yàlla bëgguma fen, loolu xawma ci dara.
Xamuloo.
Ndax am na loo xam ne bii, am na loo xam ne bii aussi tamit bëgguma taxaw ak Alioune Samb Bëgguma taxaw naan Alioune Samb nangam. Te loolu doon loo xam ne du dëgg ci du dëgg. Déedéet, su ma la nee tëj nañ ko un jour damay fen.
Lan moo tax lijjanti woo leen loolu?
Lan moo tax?
Lijjanti woo leen ko yéen mbokk yi.
Non, c'est-à-dire xam nga dafa am loo xam ne bii comme ni nga ko waxee. Tey su ma xamoon léegi ma laaj la yow, su fekkoon Sénégal fii ma xam peine bi, peut-être mun naa am ñoo xam ne mun naa faa jaar ñu diggante, mais man xawma nit Europe, benn nit xawma ko Europe. Léegi su ma lijjantee ñaata weer lañ ko tëj te mënuma koo lijjanti mu génn, ban njëriñ la am? Wax dëgg Yàlla, mënuma koo lijjanti lu ko génne, mënuma ko, xawma branloo boobu. Su doonoon Sénégal fii, lu ma fi bëgg a lijjanti mun naa koo lijjanti. Waaw, c'est parce que j'étais dans l'armée, j'ai fait 14 ans dans l'armée. Waaw, am naa ñoo xam ne bii ñu baax, ñoo xam ne bii tey ku ma ci fëggoon tey nga ubbil ma, ma wax ak yow li ma bëgg. Fekk Alioune Samb dóor nit fii. Gis nañ fi ku fi dóor jigéen ba tàyyi, ñu lijjanti ko, waxtaan ak gouvernement bi, dimbali ñu. Baal la. Waaye Europe kan ngay waxal?
D'accord, kon yéen bi ngeen déggee peine bi da ngeen toog rek?
Non, man nag bul ne bi ngeen déggee, da nga naan man.
Bi nga déggee ni tëj nañ ko.
Waaw.
Da nga toog rek croiser.
Déedéet, tooguma, dem naa sunu kër, dem naa sama kër yaay. Laaj ko sama yaay, expliqué ma, moo tax ma xam ne bii jabaram la doon xeexal. Su ma ko lijjantiwul woon du ma xam ne jabaram la doon jotal.
Ci yam.
Non, maa ngi laajte fu mu toll ak ci lu mu ne. Mi ngi ci jàmm. Comme ñëpp, comme ñi fa nekk, ndax kaso suñ ko defee defaruñ ko pour mala yi. Pour nit ñee tax ku def loo lu warut, peut-être daa def lu warut, dóor na jigéen. Loolu la.
Mame Wallo ni mu ko waxee dafa mel ni li mu bëggoon mooy ñu jàpp que ni drogue lañ ko jàppee.
Moom dalaa wax ne la drogue lañ ko jàppee.
Ni mu waxee laa wax.
Moom ni mu waxee. Non, ni mu waxee, su fekkee ne yow ni nga wax ne moom la waxee. Waaw, yow li su fekkee ne yow ni nga wax ne noonu la waxee. Déedéet, demeewul noonu. Maam Waalo jàpp kii Alioune Samb jàppewuñ ko drogue, xamul sax drogue. Alioune Samb du tux sax cigarette. Déedéet, du tux cigarette.
D'accord, ñaata doom la am ak Mame Wallo?
Ñoom ñaar ñaari doom la ñu am.
Ndax yéen a ngi lijjanti doom yi ngir xam ci lan lañ nekk?
Ndax ñoom ñun ñu ngi lijjanti doom. Waaw, man su heure bu ma demee Géejawaay naa fa dem. Man heure bu ma demee Géejawaay naa dem ci kër gi, ndax même bu dul sax doomu Maam Waalo, ki jur papay Maam Waalo sama maam la man. Mook sama maam bi jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Waxuma la ak nag xale yi, waxuma la ak nag Maam Waalo mi nga xam ne sunu cousine la. Foofu suñ fa demee dañ faa war a dem, suñ fa demul dañ faa war a dem, kon ñu ngi fay dem.
D'accord, ñaari doomu Mame Wallo yi, ndax xam ngeen ci yan anam la ñu nekk jamono ji?
Ci yan anam lañ nekk jamono ji? Waaw, bon, xam nga jamono ji xale yi dañuy dugg ci loo xam ne ñun ñi seeni waajur, ndax dañ naan kéwél du tëb doom ja bët, waaye ñoom su fekkee ñu ngi ci leneen, mbirum xale nekk leen moo ne seen bopp. Ku nekk am nga tolluwaay. Man mii jaar naa ci tolluwaay, yow mii jaar nga ci tolluwaay loo xam ne da ngay toog di ko fàttaliku naan ah man de defoon naa lii. Keneen ak keneen noonu, xëy na ñoom foofu lañ toll la. Su ñuy dem ci benn affaire di ko def, du ñu xalaat suba, du ñu xalaat suba, ay xale lañ. Waaw, la mu def nag wala lu ci waaye def ci ñoom, xëy na mbir xale la rek, waaye mag du ko def. Mag du def lenn loo xam ne bii dañ ko koy waxee ëllëg, surtout di ko wax ci réseaux sociaux yi. Man daal jàpp naa ne bii Maam Waalo, Ndey Fat Samb, ah Mbaaya, ndax Mbaaya ñi Mbaaya moom ngay wax noonu, Mbaaya moom ci boppam, Fat Mbaay, sama mère Mbaaya mii yaay Amet Cu lañ ko tuddee. Mbaaya yaay Amet Cu lañ ko tuddee, moom it suñu doomu nijaay la.
D'accord, dañuy ñëw ci xale yi laataa ñëw tëj partie boobu. Est-ce que éducation bi, maanaam su fekkoon ni mat na, éducation bi bu doon baax na, xale yi jamono ji dinañ nekk ci kaso bi ak anam bi nga xamante ni wax nañ ni moom lañ leen jàppee?
Waaw, xam nga Maam Waalo da ko wax, daf ne mère Mbaye mos naa ñëw ne day jël ci xale yi, mu bañ ndax doom dafa sori ci xol. Loolu la Waalo wax. Waaye xëy na su fekkoon ne bàyyi na ko mu jël ko, góor ñi téye ko ca kër ga, xëy na peut-être loolu sax xëy na mun naa cee bañ a am. Waaye yaru jigéen, xam nga xale soo ko téye doon jigéen da lay ñeme, da lay ñeme. Waaw, waaye xale yi defuñu loo xam ne bii tey maanaam lu ñu nekk rek toll passé guñu fu ñu leen di yare. Lu ñu dugg rek mun nañ leen cee génnewaat. Lu ñu dugg rek mun nañ leen cee génne. Maam Waalo moom ngay wax noonu, diggante mag Aliou Samb amu moom xam na Maam Waalo mi ngi may seetaan, sama xarit la, maa ngi koy nuyu de passage. Waaw, Pam Maam Waalo maa ngi lay nuyu, sama xarit la. Waaw, waaye juum na.
Mais est-ce que duñu wax ni peut-être da ngeen seetaan Mame Wallo ak xale yi ba tax tey yoon am ci ñoom wàll?
Ndax dañoo seetaan Maam Waalo? Non, seetaanuñ ko, yaay boy.
Mais quand même, bu ñu demee ba tey ñuy wax ni seen papa mi ngi dund, peut-être mi ngi ci kaso bi, ay mbokkam ñi ngi dund, ñu dem ba ay doomu Maam Waalo ñu leen di teg loxo ci yenn anam yi, même bu fekkee ni dafa bañ ñu jël xale yi, est-ce que jotul woon ngeen fokkati ko? Parce que wax nañu ne jigéen du yar góor, mais côté boobu ndax sénégalais duñu wax ni da ngeen seetaan Maam Waalo?
Non, xam nga lu tax? Maam Waalo dañ ma répété waat ko, dañoo bokk ak moom. Ba tax na duñ ci def lu ñaaw te duñ ko ci wax.
Ak lu xale yi mënti def da ngeen koy
Non, waxuma foofu de. Da nga ne foqar ci bi nga wax ci Maam Waalo pour ñu foqar ci xale yi ci Maam Waalo, loolu laa lay indil. Dama ne duñ ci def lu ñaaw ndax suñ ko foqartee lu ñaaw am. Lu ñaaw mooy lan? Maam Waalo dinañu mere, wala mu mere Ahmed Samb, wala mu mere keneen ak keneen. Soo gisee ñu bàyyi ko fa, xale yi samay doom ji ma jur fii ci kër gi, suñ demoon kër Maam Waalo du ma leen jëli, ndax am naa kersa ku tey dol ne dem jëli leen kër ñoom Maam Waalo, ndax dañoo jóge si kër dugg si, dañoo jóge seen kër dem seen kër. Moo tax du ma leen duñ leen foqati, dañ leen di bàyyi tey def comme dégg nañ loolu. Te xam am naa yaakaar ne xale yi mosuñoo def lii. Te mosuma koo dégg. Doomu Maam Waalo yi mosuma dégg na def nañ lu ñaaw. Maa ngi koy doog a dégg. Xëy na nag dinañ ci dox liñ ci war a dox. Ñun ñoo leen jur. Maam Waalo lii daw ci moom mooy daw ci ñun. Tey suñ ne dëmm laa ne Maam Waalo dëmm la tey. Suñ ne Ameth Thiou dëmm la, man mii ñu ne ma dëmm laa.
D'accord, yëgoon nga ne xale yi ñu ngi ci kaso bi?
Man bon, su dee dëgg mooy dëgg, yëguma ko.
Yëgoo ko woon?
Non.
Yaa ngi koy soog a dégg?
Maa ngi koy doog a dégg, waaw.
Lan moo nar a nekk sa taxawaay ci famille bi?
Waaw, li ci war a nekk sama taxawaay mooy lu ma ci yëg dinaa ci dox la ma ca war a dox. Dinaa ci taxaw la ma ci war a taxaw, ndax comme ni nit ñi dëkkee ci doon sénégalais, noonu laa doon sénégalais. Am naa fi ay nit tamit yoo xam ne bii am naa yaakaar ne bii suñ ci taxawee ñun ñëpp, ma taxaw, ku nekk ku ci am wàll taxaw ci, joxe ci sa wàll rek, Yàlla mën na ko saafara.
D'accord, ndax ki nga xamante ni jamono ji moo nekk ci kaso bi du xalaat ni peut-être bu fi papaam nekkoon, yàgg bi mu yàgg ci kaso wala li mu ci nekk, peut-être dina am yenn pas yoo xamante ni da ko ciy dox par rapport ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi fi nekk jamono ji?
Waaw, bien sûr. Xam nga tey soo xoolee tey su seen papaam bi leen bi ko jur muy Ahmed Samb, Mbay Samb, Ndey sa kii Aline Samb, su fekkoon mi ngi fii, yaakaaruma ne dina dem foofu sax kaso sax dina ci am ba mu ciy lijjanti loolu. Ndax lu tax? Tey maa ngi toog fii, maa ngi ak ay doom yu góor yu mag, ñu ngi fii sama wet di xëy di wàcc. Am naa yaakaar ne su Aline Samb tukkiwul woon, doomam yi si wetam la leen teg. Mais ma Waalo xëccoo waa teg boobu mu leen waroon a teg ci wetam, mère Mbaye def na ko, jéem na dem jëli ko, maam Waalo ko wax, mais mu xëccanti ko ak ñoom. Mbaay, maa ngi lay nuyu, sama yaay, kenn du yow. Fan Mbaye, kenn du yow. Fi yor nga ñu fi ñu war a yore, téye nga ñu fi ñu war a téye. Waaw, Aliou Ngom muy papay Maam Waalo aussi même chose. Waaw, fa nga war a taxawee taxaw nga ko. Voilà, yow sa papa leer naa ne da daan wax ne man la gën a bëgg ci ay jarbaatam. Sa papa da ko doon wax. Loolu duñ ko fàtte ba tey jii, ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Kon gëm nga ni seetaan am na ci côté boobu?
Seetaan comme?
Ci xale yi.
Déedéet, seetaan amu ci. Seetaan amu ci, seetaan amut. Barki démb boo Njaay, man maa yëkkat sama téléphone woo Modou Ndiaye, doomu Maam Waalo, yàggul.
Mooy kenn ki.
Téléphone maa ko woo téléphone, di waxtaan ak moom, di ko conseillé. Xam nga toll naa fo tey, damaa yor kër, yor jabar, yor i doom. Su ma xëyee, yow sama place nga ma fekk. Réparateur télé la, te am na réparateur télé am alalu jàmbur nga yónnee ma sa alal, ma bàyyi ko fi dem doxi leneen. Soo ñëwee looy def? Est-ce que man doo ma dem justice? Man du dama koy def, damay dem nag seeti mbokk yi, damay dox mbokk yi, mais du tout le temps laa mun a bàyyi dem, mënul nekk.
D'accord, dañuy ñëw ci sortie bi nga xam ne Mame Wallo def na ko. Sortie bi nag li mu ci wax bari na, bu ci nekk dañ koy décortiquer benn par benn. Mu wax ni Ameth Thiou maanaam du toppatoo famille. Suñu déggee mooy maanaam lijjantiwul fameem. Kàddu yooyu noo ko jàngate?
Non, daa mer, daa mer. Ameth Thiou lu xew ci famille bi mi ngi ci. Luñ ko yëgal, nit nag du def lu mu xamut, lu mu yëgul, mais luñ ko yëgal mu def ci la mu mën, mu def ci loxoom. Ameth luñ ko yëgal mu def ci la mu, ndax ci famille bi mu bokk la, munul xam lu ñaaw. Dama ne la moom Maam Waalo ñoo yem, kenn mu see xam lu ñaaw, ñoom ñëpp ñoo yem. Ndax tey ñoom ñaar ku ci yàq sax, ku ci Wax kenn dara, sa bopp nga ko wax. Tey ku ci am lu la metti tey wala nga bëgg koo kii, waroon nañ ko mën a régler feneen fu dul ci télé yi. Télé yi, li nga leen wax rek la ñuy teg. Mais nit ki war naa xool, donte sax, donte amoon na sax lu ñaaw, waroon nañ koo rafetal te xam ne ci biir famille bi la. Waxuma la nag foo xam ne amul dara lu ñaaw, dara mus sa ñaaw. Famille Ahmed Samb mosu ñoo génn télé. Man c'est la première fois mosuma génn télé. Mais li tax ma génn ci mooy que ne ñoom ñëpp ku ci nekk di wax. Léegi nag seen wax yooyu laay boolewaat, wan leen ne la yéen ñëpp li ngeen wax, jéem leen a xool ni ngeen koy doxalee, te li ngeen di wax tegu leen ko ci yoon. Du wax waru kenn waru cee taxaw yàq sa morom.
Guerre bi ci réseaux sociaux yi.
Du yoon.
Ñu yàqante.
Du yoon di yàqante, du yoon. Famille bu nekk, yow mii soxna si, sa famille am na lu ci nekk loo waxut, waaw wala déet? Ak keneen ak keneen ak keneen ñoo xam ne ku ci nekk am na loo xam ne mi ngi sa biir famille, yaa ngi ko toogaale. Waaw, ñun nag famille bi ñu bokk famille géwél la de, ay noble lañ. Barki Seydina Mohamed, ay noble lañ. Ba pare Ameth Thiou ni mu mel, ni mu naqaree dara, noonu la mën a mel de. Man mii di wax ak yow, koñ baa ngi nii, xëy wàcc laa xam. Ñaanuma woyaanuma man te géwél laa nag. Su ma ñaanee damaa war a ñaan, mais ñaanuma woyaanuma, damay xëy daan sama doole indi sama kër. Mooy fii ngeen toog ni maay borom, maa ko moom.
D'accord.
Titre foncier la. Waaw, kon.
Alors dañuy ñëw ci réponse su yeneen sœur yu Ameth Thiou yi, muy Ndeye Fatou ak ki ñuy wax Mame Mbaye, su ma juumul, ak mère Mbaye ak Wele, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëkkati seen ay kàddu. D'accord, Mame Waalo, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw indi réponse, maanaam tontu ki nga xamante ni moom moo di Mame Waalo. Mais ndax jàppoo ni tey peut-être buñ ko woowoon jéem a waxtaan ak moom, wala ñu woote ci famille bi waxtaan ak ñoom laataa ñoo def sortie, ñoom tamit di ko tontu, parce que jàpp nañ ni loolu moo gën a ñaawal mbir mi, ndax jàpp nañ tey
Waa Ndeye Fatou lu mu wax?
Ñoom ne dañu weddi li nga xam ne moom la kii maam Maam Waalo daal di wax.
Waalo. Dañoo weddi. Waaw, suñu weddi dañoo war a weddi.
Ah bon?
Waaw, suñu weddi dañoo war a weddi. Xam nga lu tax dañoo war a weddi? Donte amoon na sax lu ñaaw, ñoom waruñoo mun a taxaw ne lu ñaaw am na.
Mais est-ce que war nañoo weddanteeg moom quand même?
Non, Waalo warta génn télé sax bay weddante kii, bay weddante di am.
Ah bon?
Non, warta tax lu mu bëgg a faj mun na koo faj. Lii télé day yàq waaye du defar.
Mais ñoom ñi ñëw taxaw indi réponse.
Waaw. Waaw.
Ñoom jàpp nañ ni ñoom ñoo gën a yokk coow li ak kàddu yi nga xamante ni teg nañ ko ci quand même, parce que wax nañu ni ki nga xamante ni moom moo di Mame Waalo dafay jaay boppam. Ñoom ñi def sortie répondre ko, ñoom loolu la ñu wax. Ndax kàddu yooyu rafetlu nga?
Non, man xawma ko ci moom. Yàlla moom moo seede. Man du ma waxal nit lu ma xamul ci moom. Man xawma ko ci Waalo. Xëy na mooy li ma la doon wax rek.
Ah bon?
Mer la. Kee génn na wax la ko neex, kee génn wax la ko neex. Kon nañ defaraat toogaay yi.
Ah, mais est-ce que mer tamit war na tax tey nit yëkkati kàddu yu ñaaw yooyu? Parce que ku nekk xam na ni Mame Waalo dafa am njaboot te ci réew mi la dëkk. Mer war na mën a tax nga ñëw tuumaan nit ki jaay ne day jaay boppam?
Xam nga xuloo moo mel noonu. Xuloo, surtout xuloo jigéen.
Ah, mais lii du
Dañ ne jigéen dafa am poos bu baax ak poos bu bon. Day jël poos bu bon, poos bu baax bi di for rek di ci dugal. For laa la wax de, di ci dugal. Lu baax lu ne mu def ci poos bu bon mu wàcc. Lu baax romb na, waaye lu mu for rek def fii. Waaw, xëy na lañ foroon moom lañ génne ci poos bi rek. For laa wax, waxuma lu ñu def de. Dañ lu ñu for, maanaam romb dara for ko dugal sa poos. Waaw, bis ñëw rek nga génn ne lii noo tudd yow? Aïcha moo ko moom. Ma génne ne Aïcha moo moom lii ma fa fekk dama koo foroon. Aïcha yëgul sax ba ma koy for. Waaw.
Yàqante bi du fay de.
Yàlla xam na ne yàqante bi amul. Ci muy ci côté al Mbay Ameth Thiou, muy ci côté Mame Waalo.
Mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo génn wax ni Mame Waalo dafay jaay boppam quand même, loolu yàq nit la.
Waaw yaay bi, déggoo li ma la wax, dama ne la xuloo la.
Xuloo ba da ngay wax.
Yow mi soo xuloo woon léegi nga wax lu garaaw. Waaw.
Dinaa modérer samay langage nag.
Waaw, non, waaw, bien sûr, moo loolu moo leen waroon dëgg la. Li nga wax ndeysaan, wax nga lu am solo. Nit dafa war a xool li muy wax suba, ndax suba am na. Te internet bi loo fi wax suba day génnaat. Tey lii may wax nii fii ba may dee mun nañ ko tegaat génn ko. Waaw, nit da ngay xalaat ne suba day am. Te Mame Waalo ci suñu biir kër googu fa la xamee àdduna. Ni mu ko waxee woon, Aliou Samb moo ko takk ci xale bu ndaw sama kanam man mii.
Lin moo ko takk doon mu doon xale bu ndaw, mu yor ko. Waalo bëggul ku dul Alioune Samb. Loolu man mii maa koy wax.
Kon li mu wax dëgg la.
Waaw, muy lan?
Li mu wax ni bi ko Alioune Samb di takk, benn ween la amoon.
Non, xam nga soo ma nee benn ween, day mel ne damaa xool ay weenam.
Boobu xale la maanaam.
Waaw kay, waaw, nañ wax loolu, nañ wax. Waaye soo ma nee benn ween, man loolu xawma ci dara. Ay wenn ween ak ñaari ween xawma ko. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla xam naa ne daal ba nga koy takk xale la woon. Maam Waalo xale la, waaw. Waaw, ndax loolu yàgg na ci àdduna. Ñoom ñaar ñëpp ay xale lañu. Alioune Samb sax xale la woon. Waaw. Waaw, sama nijaay nag doonoon ko, dafa naqari woon deret. Moom dafa naqari woon deret. Waaw. Peut-être que li mu wax noonu, man sax yëguma ci ne sama nijaay da doon wax Maam Waalo bu ci dugg ak dina ci dugg. Waaye kenn mënu see bañ sa borom ndax dañoo bokk. Waalo kooku nijaay yaay papaam jooju muy wax ne da doon bañ. Tey papaam jooju ak Fan Mbaay ñoo bokk benn meen.
Meen mooy maanaam?
Ñoo bokk yaay. Seen ñaar papaam, papay Maam Waalo ak mère Mbaye ñoo bokk, seen ñaari yaay yee bokk ndey ak baay. Ba ngeen demee, dem ngeen kër Maam Waalo. Ba ngeen fa demee fekk loon fa benn mère. Am mère boobu noonu ak ki jur sa mère Mbaye mii ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Kon bokk bu jege la.
Waaw, noonu la demee. Kuy sëy ci kër di nga daj lu metti ndax say doom. Ku sonn ci kër sa doom a tax. Sama jabar yaa ngi nii, soo paree nga jëlal ma ko, rafet, mel ni mu war a mel, déggal ma, toog sama biir kër, lu ma ko wax moom lay def. Su ma toogee sama atelier ba mu yàgg sax damay daw ngir bëgg koo xool. Dama koo bëgg. Waaw, dama koo bëgg.
D'accord. Waaw. Am na solo. Ayca, dañuy ñëw ci beneen question bi nga xamante ni aussi Mame Wallo wax na ko. Parce que dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni wax na ko yéen seen famille. Ne maanaam amu leen kër. Bu ñu ko déggee mooy maanaam amu leen dara yéen. Kàddu yooyu nga xamante ni wax na ko quand même, sa jàngat ci loolu, est-ce que respect la woon Mame Wallo yëkkati kàddu yooyu traité leen ko te jamono ji sénégalais yu bari mi ngi ñi ngi xaar ngeen leeral ci loolu nga xamante ni wax na ko?
Waaw grand, soo soxna si soo paree, xam nga lu ma bëgg, soo paree nga vidéol ma kër gi, vidéol ma mbedd bi, kër gi yëpp. Xam nga lu tax? Xam nga kër gi titre foncier la. Te kër gi mi ngi jar fii may waxe, su ma ci barke Muhammad, su ma ci bëggoon 35 millions, suñu ma ci fayoon 35 millions du ma ko jaay. Ndax xam nga lu tax ma wax loolu? Danga ne ma seen famille. Te dëgg la, soo nee seen famille rek ci laa bokk.
Moo ko wax.
Kër gi maay borom. Ci télé laay waxee. Mère Mbaye moom muy wax, maa ngi moom am naa kër gu nekk Malika. Mook sama kër moom mère Mbaye këram fa la ne, maa ngi koy tabax pareegut.
Mère Mbaye.
Mère Mbaye, waaw. Yaay Amet, waaw, ñu ngi koy tabax pareegut. Waaw, ñu ngi koy tabax pareegul de. Ah, kenn amul dara nag. Borom milliards yi ñoo ñu ëpp soxla. Kenn mënut a faj sa soxla.
Mais moom dafa toog publiquement ne amu leen kër.
Waaw.
Mère Mbaye amul kër.
Waaw, dégg la, non, est-ce que mère Mbaye la wax?
Mère Mbaye la wax.
Mère Mbaye am na kër. Barke Alxuraan, du ma wax ci kii ay caaxaan. Lii kay man mii, man mère Mbaye këram gi biñ koy ci sama loxo bii la teg kayit yi. Man mii di wax ak yow nii. Waaw, kër moom mère Mbaye am na ko.
Ameth Thiou nag?
Ameth Thiou, xam nga grand mag Ameth Thiou, suñu ñaari yaayee bokk ndey ak baay, du n'importe quel laay gëstu si moom. Am na loo xam ne maa ko moomal sama bopp, am na loo xam ne Ameth ko moomal, même suñu bokkoon benn yaay, am na loo xam ne moo ko moomal boppam. Ameth, man gëm naa ne bii am na lu muy investir. Waaw, dafa doon loo xam ne jarul ñu koy wax ci di ko di wax yëfu jàmbur te moom waxu ko. Moom am na lu muy investir, xam naa ko. Mais du lu ñuy wax taxaw ci télé yi di ko wax.
Mais ci jamono ji ci appartement la nekk.
Waaw, déggul moom, mais am na lu muy investir kay, jeex na. Man xam naa ne ci appartement la nekk, mais am na lu muy investir. Dafa am loo xam ne bii du dañuy taxaw rek naan kii lii lay def di te moom mi nga xam ne moo koy investir boppam waxu ko. Man ma koy wax di wax yëfu jàmbur.
Mais le fait que mu taxaw ne amoo leen kër quand même, kàddu yooyu ndax jàpp nga ne respect la?
Non, du non, dégg lu ma wax. Non, mun na mer la.
Mais ndax respect la quand même toog wax famille jàmbur ne amoo leen kër?
Non, manque de respect, manque de respect am na ci. C'est parce que lu mu ak lu mu mun a doon, Ameth magam la. Magam la. Balaa sëy bi dafa am lu jiitu sëy bi, mooy mbokk gi. Mbokk gi moo jiitu. Même su fekkoon ne loolu amul sax, war na koo mën a nëbb. Waxuma laa nag ba loolu amut. Faat Mbaye moom, mère Mbaye moom am na këram.
Mooy yaayu Ameth Thiou, moom am na kër.
Am na kër, waaw.
D'accord.
Waaw, léegi.
Alors li nga xamante ni aussi wax na ko mooy maanaam amoo leen kër. Kàddu yooyu tamit bokk ci kàddu yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñu bari rafetlu woon ko. Nga daal di koy tontu. Yow nga wax ni am nga kër, mère Mbaye aussi am na kër, mais.
Ba pare sunu grand frère, seen mag bu ñu bokkal benn yaay, Pape Camara, sunu grand frère, ñu ngi fii ak këram moom tamit, nekk ci këram ak ay doomam ak jabaram,
waaw. Mais ndax du xeebeel quand même li mu wax?
Non, du déggu li ma la wax. Xuloo la gat sax, maa ngi jégalu, safur la, ma waruma wax sax ci xuloo la. Waaw, ku nekk da ngay seet li nga war a wax ba yaakaar ne su ma ko waxee rek am ndam, nga wax ko. Surtout ñoom ay jigéen kese, su doonoon góor ñi duñ ko wax.
D'accord.
Ndax tey Waly ak Ahmed am nañ problème. Est-ce que kan moo ci dégg seeni problème ñoom ñaar? Kan moo ci xam luñ jote? Xam nga ko yow?
Déedéet.
Kenn xamu ko, ay góor la.
Lan moo nekk ci ginnaaw coow li?
Ah.
Lan moo nekk ci ginnaaw?
Non, wóoruma.
Am na lu nekk ci ginnaaw.
Lan la léegi? Wax laaj naa la ko léegi.
Ma ko xam.
Ah, kon kay jeex na. Xamoo ko, xaw ma ko, nañ noppi te xam na xamuñu rek. Waly ak Ahmed dañoo yàgg. Coon Sekk la woon. Coon Sekk ak Ahmed Thiou, ñuy dem ba mu yàgg, Ahmed Thiou ak Waly. Saytaane ñëw, saytaane day dugg ci diggante ndey ak doom. Après les pluies, c'est le beau temps. Yàlla mun naa dox ba ñu àndaat, te ñoom ñi ngi koy sàmm de. Ahmed mi ngi koy sàmm, Waly mi ngi koy sàmm, ndax la ñuy jote kenn xamu ko. Kon ñu ngi koy sàmm, ñu ngi.
Mais coow li jamono ji mu jógee, sénégalais yu bari dañuy laaj quand même lan moo tax coow li toog ba heure bii di soog a jóg. Ndax yow xalaatoo ni am na loo xamante ni peut-être dafa nekk ci ginnaaw Mame Wallo?
Dafa nekk ci ginnaaw Mame Wallo? Déedéet, yaakaar ma. Xam nga lu waral lool?
Ndax Ameth Thiou jóge na ci Wally Ballago Seck, dem na ci Pape Diouf, loolu dinañ si ñëw. Ci kaw loolu yépp, ndax gisoo ne am na lu ko ëmb?
Non, gisuma loolu. C'est-à-dire nit di nga ànd ak nit dem ba benn instant mënatoo ànd ak moom, wala nga am lu la metti ci moom, wala kooku am lu la metti ci yow. Yàlla def séparé wu am, mais séparé wu boobu toujours dafa war a rafet, te ñoom ñi ngi koy rafetal laa wax. Ba tey ñoom ñaar ñi ngi koy, nit ñee fi nekk di wax, mais ñoom ñaari artistes yi xam nañ, xamante nañ, ndax duñ tey. Xamante nañ de, ñoom kenn yàqu ci. Déedéet, kenn yàqu ci.
D'accord.
Ñoom ñaar ñi ngi maintenir seen ànd ba ñu àndoon ba tey.
Wally ak
Ak Ameth Thiou, ndax kenn, ndax xam nga lu tax kenn waxu ci sa morom lu ñaaw.
Mais coow li gis nga ko. Coow li Waxante bi ci réseaux
Waaw, mënut a ñàkk. Yow mosoo xuloo sa yaay?
Musul am te Yàlla bu ma.
Ankay, mënut a ñàkk. Man amul ku kuy taxaw te mosuta xuloo waa seen kër ak sa yaayam. Non, xuloo lañu wax. Mënut a ñàkk. Sa yaay mere la mbaa nga mere sa yaay. Mosoo mere sa yaay? Mos na laa def loolu oo ko mere? Mos na am na loolu. Waxuma la ak nag xarit, waxuma la ak nag àndandoo. Waaw, loolu la rek.
D'accord, ñu ñëw ci mbokk bi nga xamante ni moom moo dox ci diggante Ameth Thiou ak Pape Diouf, ndax ku ne xam na ni sa yaay ak yaayu Ameth Thiou ñoo bokk ndey ak baay. Nga bokk ak Pape Diouf, Ameth Thiou ñëw dolleeku ci nekk mbokk gi. Ma bëggoon a xam tey ci ban côté ngeen bokkee ak Pape Diouf.
Waaw, loolu Ameth sax xamu ko. Pape, maa ngi lay nuru njege mi ci ndenk saadaami ci yedde ma Sàmba Jaara ju fak ma bëkkëri Jaara, ñoo bokk baay. Defe naa ne bii Pape Matar Diouf moo Pape Diouf sa rakk a ngi sëy sunu kër. Ñu bokk baay, waaw. Kon yaakaar naa ne bii li may wax, Xaadim Diouf xam na li moom it xam na, ndax Xaadim Diouf rakk Pape Diouf xam na li may wax. Ñu bokk benn groupe famille. Ameth Thiou dem fa. Am waaw, ci li ma dégg. Su fekkee ma nga fa. Pape, damaa bëgg ne sax bëgg nga xam ne Ameth sa rakk la. Ñëw na fi mu war a ñëw, dem na këram. Nga jàppale ko loo ko man si sama tur, man Moustapha Diouf mi nga bokkal baay. Ma waxaat la ko, ma répété waat la ko: njege mi ci ndenk saadaami ci yedde ma Sàmba Jaara Diouf ak ma bëkkëri Jaara, juróom-ñaari Jaara yi des néegu njokk. Damaa bëgg nga téye Ameth bu baax te xam ne bii sa rakk la. Waaw, sa rakk la, ndax maag moom, maag Ameth, suñu ñaari yaay yee bokk ndey ak baay, Fan Mbaay ak Fass Seck ñoo bokk ndey ak baay. Te yow suñu ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, kon ñu bokk baay. Kon yaakaar naa ne bii def seeg sotti si la. Loo jàppee Ameth daa ñibbi këram.
Daa ñibbi këram.
Daa ñibbi këram, waaye ak lu mu mun a doon.
Sénégal benn bopp la. Yow mii maag yow suñ ko seetloo rek dañ suñu continuer, suñ ko gëstoo rek dañoo bokk maag yow. Suñ ko gëstoo rek dañoo bokk. Kon yaakaar naa ne bi dara xaju fi lu ñaaw.
Wax nga ko, Ameth Thiou dafa ñibbi këram. Mais wax nga ne Ameth Thiou maanaam xamul ni sax moom ak Pape Diouf ay mbokk lañ.
Waa, xamul ne man Ameth Thiou maag moom suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. Mais Ameth xamul ne maag Pape Diouf suñu ñaari papa yi ñoo bokk. Waaw, xam nga lu tax? Ameth suñu ñaari suñuy yaay ñoo bokk. Maag moom suñu yaay yi ñoo bokk. Moo waaw, yaay yoo bokk moo waral peut-être xamul loolu.
Ah, mais Ameth tamit. Est-ce que Mame Wallo li muy wax quand même.
Non, soo waxee loolu. Ameth Thiou tey am na ñoo xam ne bokk naa ak ñoom famille kër papa, man xawma la. Waaw, si dafa xaw na sore côté papa yi, xaw na sore.
D'accord, kon su ma déggee gëstu mbokk dafa mel ni.
Non, foofu non, bul wax loolu, dama ne papa yi, suñu ñaari papa yi dañoo sore. Man Ameth yaay laa bokk ak moom.
Ba tey mbokk la.
Waaw, Ameth yaay laa bokk ak moom, bokk ma ak moom papa, suñu ñaari yaay yee bokk ndey ak baay. Du lu nekk man maa ngi nii, Ameth maa ko gën a am jot, ndax xam nga Ameth ci aar bi mu nekk. Doo am jotu bàyyi liggéey, su fekkee répétition mi ngi répété. Su fekkee ne leneen lu muy war a kii mi ngi ko, te ba pare artiste la koo xam ne su wàccee fii Sénégal gépp daw topp la. Du n'importe qui nga xam ne bii heure boo jógee rek da ngaa war a dox.
Ah, du n'importe qui ba tax du lijjanti mbokk.
Kon déggoo ma de, mi ngi koy lijjanti, mi ngi wax ak nit ñi, ñi mu xam ak ñi mbokkam ñi mu xam. Ameth du mag. Ameth maa ko mag.
Waaye mais mbokk dañ koy gëstu.
Soxna si, dama ne Ameth du mag. Ameth man mii maa ko mag. Xale la. Yi ngeen di wax nii tey sunu yaay yi ñoo ko xam, lu ci bari sunu yaay yeeg sunu papa yee ko xam. Man lu bari xaw ma ko. Yow yaa ngi nii sa biir famille, sa kër papa, ñi nga bokk seen i ñi nga xam ne seen i am na ñoo xam ne suñ la ko laajoon doo ko wax. Tey yaay mun nga tagg sa bopp, munoo tagg sa bopp, te maa ngi ne tagg sa bopp kon.
Mën naa tagg sama bopp. Ah, mën naa tagg sama bopp.
Taggal ma sa bopp.
Ah déedéet, du ci émission bi.
Kon kay jeex.
Du ci émission.
Man damaa tagg sama bopp ndax Pape Diouf li ma ko taggee sama bopp laa tagg. Moo tax ma tagg sama bopp.
D'accord, ay ci am na solo. Boo amoon kàddu yoo xam ne moom ngay dénk maam kàddu maam Waalo laataa ñoo tàggatoo ci kàddu yi nga xamante ni jot na koo yëkkati, li ñu ko taxé, wax dëgg Yàlla, wax ni dafay jaay boppam ak kàddu yooyu yëpp nga xamante ni jot na koo dund ci li nga xamante ni moom moo di sortie bi nga xamante ni amal na ko tey, boo doon waxaat sa famille yow, yan kàddu nga leen di wax? Boo doon wax aussi maam Waalo, lan nga koy wax?
Waaw, man sama famille awma lu ma leen di wax. C'est parce que sama famille fa ñu war a taxaw ña nga fa taxaw, fa ñu war a toog ña nga fa toog, la ñu war a nekk ña nga ca nekk. Waaw, sama famille awma lu ma leen di wax lu dul fan tegoon seen tànk buñ ko teggi. Sama famille loolu laa leen di wax. Waalo nag, su fekkee ne côté Waalo ga may wax, Waalo moom dama koy wax ne ko vraiment benn benn instant nit loo bëgg a wax, demal toog ak sa famille nga waxtaan ak moom te bañ a taxaw ci réseaux sociaux yi di wax. Te xam ne réseaux sociaux yi du ñu def lu dul yàq. Te Waalo yow, Waalo yow, damaa bëgg soo déggee mën a soo déggee réseaux sociaux yi yàq mooy li nga teg rek la ñu nga wax rek lañ lay tegal. Ndax yaa wax mu jóge sa gémmiñ, ñoom dañoo ñëw laaj la. Moo waral ma wax loolu. Damay bañ nag aussi ngeen gisee ko neneen yéen, mais waxewu ma ko neneen. Waaw, Waalo nag li ma koy wax mooy na toog waxtaanaat ak ay mbokkam te xam ne bii mënut a am keneen ku dul ñoom. Ñoom Ndeye Faat Samb mënuñoo am kenn ku dul Waalo, Waalo mënut a am kenn ku dul Ndeye Faat Samb. Kon nañ leen jéem a xoolaat seen bopp te defaraat seen i moderniser seen langage ak seen i wax. Ku ci nekk boo meree nga xam li ngay wax.
Te bañ a dem ci réseaux sociaux yi.
Waaw, maanaam donte da nga am lu la metti wala nga bëgg koo wax, demal wax ko kan ko war a waxal. Ndax xam naa ne bii tey man leer na man su bëggoon a gis Ameth tey dina gis Ameth. Man xam naa loolu. Waaw, Ameth lan la? Nit simple la, nit kese la.
D'accord, te dara mësul dox seen diggante moom ak Waalo?
Musuma ko yëg, musuma koo yëg.
D'accord. Alors gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Waalo, démb tegoon nañu ko loxo fële nga xamante ni moom moo di brigade de recherche bu Kër Massar, ci sortie bi nga xamante ni amal na ko quand même. Te yow wax nga ni ay mbokk ngeen, est-ce que Ameth waru woon xool loolu?
Non, loolu teg loxo boobu si yéen laa ko yëgee, man yëguma ko woon. Tey jii si yéen a ma ko wax. Te xam naa ne bii su fekkee dañ ko teg côté Ameth rek, Non, Ahmed da koy baal.
Bu Ahmed xooloon Loolu war na ko def.
Su fekkee ne dafa tooñ Ahmed. Su
Ndax Ahmed war na def li ni mel?
Def la. Est-ce que Ahmed moo ko def?
Ah waaw, sortie bi mu def, wax ci Ameth Thiou moo ko yóbbee loolu.
Waaw, c'est-à-dire ba mu ko yóbbu après ba bàyyi baalu Ahmed moo ko baal.
Bàyyi nañ ko.
Non, damay laaj lu tax ñu bàyyi ko.
Peut-être loolu mën na jóge ci kaw, mën na jóge ci waxtaan bi nga xamante ni waxtaan nañ.
Loolu la ñu waroon a njëkkee nag, waxtaan googu. Waxtaan googu bi ñuy waxtaan nii bañ yóbbu Waalo ci li nga ma wax, ñu dem foofu waxtaane ko ba Waalo delluwaat këram. Loolu la ñu waroon a njëkkee ñoom ñëpp.
D'accord. Gisoo ni amoon na ci wàll Mame Waalo ñu tegoon ko ci loxo, doon ko atteindre ak yooyu?
Non, loolu mënuma ci wax ndax xawma ci dara. Lu ma xamoon moom du ma ci wax.
Rafetlu nga ko?
Rafetlu naa lan?
Li Mame Waalo li mu jot dund ci kàddu yi nga xam ne yëkkati.
Ñoom ñëpp rafetlu wu ma li ñu def, ñoom ñëpp, du Waalo kese de.
Maanaam Ameth Thiou li mu tax tey ñu yóbbu Mame Waalo brigade de recherche bu Kër Massar, ndax rafetlu nga loolu ci mbokk?
Moom laa la wax, dama ne ñoom ñëpp rafetlu wu ma sax génn bi moo waral lépp. Ñoom ñëpp laa la wax nag. Seen génn yi ñuy génn di wax, ku nekk di wax, rafetlu wu ma ko, te nañ xoolaat te xam ne bii c'est la famille. C'est la famille, ñu jéem a waxtaan. Te xam ne bii nag wi duuf yëpp xajul ci cin li. Li duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin li. Ñu jéem koo waxtaanee.
D'accord. Ngir ñu tàggatoo, lan ngeen fas yéene def ak famille bi? Ndax da ngeen di woo Waalo, jéem a woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo génnoon tontu Waalo ngir mën a lijjanti famille bi?
Waalo day ñëw mbaa xale yi dem rek ñu waxtaane ko. Waaw, c'est parce que lépp ci kër gi la.
Ngeen taaj ko, taaj Ameth.
Ñun ñëpp waxtaan, ñun ñëpp. Waaw.
D'accord.
Waxtaane ko ñun ñëpp doon benn, te xam ne benn lañ mus a doon sax. Mooy li ma wax, seytaane xaj na ci diggante ndey ak doom, fu nekk lay dugg.
Kon sortie bi xaajalewul?
Déedéet, munu ko sax. La ñu bokk kenn mënu koo xaajale. Bokk nañ ko ba pare te Yàllaa ko def.
Am na solo. Tàggatoo, ñu bàyyi la.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen masawu coono ci yoon bi, ndax fii dafa xaw a metti. Waaw, ma leen di wax tamit Macky Sall nañu dimbali suñu yoon bi, ndax fii Tawfeex Yaakaar. Bañ fi nekkee ba fii may waxee, Macky ñu fi indi. Waaw, ñu kontaan lool mu defal ñu waaye Macky ñun amuñu tali, amuñu làmp. Suñu dispensaire baa ngi nii, dara nekku fi. Saret la ñuy jël, lu nekk ñu ngi koy daj. Ba nga fi bëggee ñëw, naroon nga fi ñëw, ba nga fi bëggee ñëw nag, xawma lu tax egsi woo fi. Tawfeex Yaakaar, waaye amul tali, amul dara. Fii y a rien ici. Sonn nañ paa yi, jigéen ñi suñuy am doom ci saret lañ leen di teg, ndax oto yi nanguwuñ fee dugg.
Ci Ndakaaru Njaay gi.
Si biir Tawfeex Yaakaar Macky ñu fi indi. Waaw, nañu dimbali. Yow ginnaaw Yàlla ak yonent bi, yow yaay suñu président. Jàppale ñu. Sàll ngaari lamtoora.
Merci beaucoup.
Bourguédé jàpp ci.
Am na solo, merci beaucoup, jërëjëf.